L'exécution de la décision prise par le préfet. Dans ce cas, non seulement élection yi du am, à moins que article 88 bi ñëw. Article 88 bi nan lay ñëwee ci loi organique sur la Cour suprême? Mooy boobaa une autre personne intéressée saisir leen avec élément bu nouveau, c'est-à-dire élément bu bees. Un nouvel élément, un nouvel élément du moins un nouvel élément bu duggee nag, dans ce cas, ah, ngay door a mën a comprendre ne wax dëgg Yàlla lii nii mën naa tax kii di, n'est-ce pas, juge des référés arrêté décision bi mujjee jël, wala wax dëgg Yàlla mu am leneen lu mu ci dindi. C'est très important. Te nekkuñu ci cas boobu. Si cas bi nekk nii mooy même décision bu amoon lundi, incha Allahu rabbi, le 25, bu fekkoon ñoom avant élection yi ñoom dañ ne Barthélémy Dias moo am dëgg, nañ ko suspendre, dafay nekk décision bu provisoire. Est-ce que comprendre? Décision bu provisoire en attendant nag le 18. Est-ce que xam nga wax ji lu muy bari bari yépp, xew mi carrément, comme ni ko xale yi di wax, xew mi xam nga kañ la? Le 18.
Kañ la?
Wax ji lu muy bari bari yépp, xew mi le 18 la.
Xew bi le 18.
Le 18 képp la.
Dañuy hôtesse wala?
Waaw, am na hôtesse, am na lépp, parce que foofu ngay xaaree. Xam nga tey jii nee naa la en matière administrative le recours n'est pas suspensif. Mais tamit am na benn risque. Xam nga tax ma ne am na benn risque? Imaginez nga def sa élection, nga génne xaalis def élection, ñu am kuñ ci fal, kooku nekk à l'aise, jàpp ne moom mooy maire. Ñu dem le 18, Cour suprême jox Barthélémy Dias excès de pouvoir bi xam ne moom la dugal, mu jox ko ci dëgg. Boobaa kii ne woon maire la, moom day puus.
Ngoone.
Day ki non ki ñuy mujjee fal. Comme le 25 bu ñu falee ku bees par exemple.
Très bien.
Léegi ku bees ki ñuy fal le 18, bu fekkee Barthélémy Dias dañ ko jox dëgg, kooku day puus, Barth la ñuy installé waat.
Moom am na sens nekkaat maire?
Kan?
Barth.
Mosu koo mën a doon, parce que amul fu kii war a mën a jaar Cour suprême. Bu dee dëgg rek a tax ñuy wax, parce que wax dëgg Yàlla moom mbir mi dañ koy teg ci table. Bu dee loi moo tax ñuy wax, Barthélémy Dias mënul delluwaat ca mairie ba bu fekkee loi, parce que attention, ñoom nee nañ préfet excès de pouvoir la def. Ban excès de pouvoir? Fan la excès bi ne? Article 277 code électoral li mu wax dafa leer. Même xanaa bay naa, est-ce que xam nga ne bay naa warul woon sax bind? Parce que préfet yeex rek moo tax bay naa bind, mais alinéa 1 bi préfet lay waxal, représentant de l'État. Surtout fois nga constaté ne kii il est inéligible, dans ce cas yow ci boppam yaa koy considéré comme démissionnaire. Léegi alinéa 2 bi ne la déet, bu fekkee kooku defu ko te mu am électeur municipal mu constaté loolu, da koy def. Te bu njëkk bi alinéa 2 bi si la lay mayee 10 jours pour recours. Alinéa 2 bi nag ne la yow comme Bayna Gueye, yow électeur municipal nga, yow comme constaté nga lool, mën ngaa bind ñaar ñii. Soo neexee bind préfet, su la neexee bind cour d'appel. Moom la bay naa def. Léegi préfet appliqué loolu, an excès de pouvoir bi? An excès de pouvoir bi? Moo tax ma ne tey jii Cour suprême bu joxoon Barthélémy Dias wax dëgg Yàlla dëgg, loolu dina metti Sénégalais yëpp, parce que problème bi mooy nan nga koy layalee. Te mooy juridiction bi gën a mag. Loolay problème bi, loolay problème bi. Boobaa nan nga koy layalee? Kon Sénégal lay nañ xam ne surtout ñii doon manipuler, am na ñu ma ci déglu démb ñu manipuler ne décision bi lii Cour suprême génne dafay suspendre élection yi. Du dëgg. Da ko ñëpp xamee noonu, du dëgg, c'est pas vrai. Lii Cour suprême génn démb, ça n'a rien à voir ak lii war a xew lundi. Ñoom nag su leen neexee ñu statuer, wax li ñuy wax ba pare ñu génn seen décision, mais ba fi ñu toog nii amul benn décision bu génn. Ñoom dañoo nangu ne jot nañ te autoriser nañ signification bi à bref délai. Donc dinañ ci débattre lundi à 9h, incha Allahu rabbi. Ñoom loolu lañ wax.
Très bien.
Mais waxuñu ne am ngeen ndam, article 84 bi ngeen visé, d'accord nañ, nangam nangam na ko Sénégal ay xam. Barthélémy Dias mook diggante bi ak maire de Dakar yem na fa muy yem, na muñ. Fi mu ne Jeux olympiques yi moo ko xañ jàmm, moo tax mu bëgg rey boppam pour delluwaat ca maire de Dakar. Mais na xam ne condamnation pénale définitive bi mu amoon moo ko indi lim, moo ko indi situation bi mu nekk nii. Da ciy boole gëm Yàlla. Nee na dafa am mouvement, xaw ma mu def ba dem ba si yàgg ne dafa wut front.
Sénégal bu ñu bokk.
Waaw, gis naa mu demaat ne daa wut front ba temps yi da nga koy gis muy selfie gars yi rek. Yeneen opposants yi ay Thierno Alassane Sall tàng xol.
Mais ñooñu am nañ doole nag.
Ay ta ñan nga ne?
Ñoom Thierno Bocoum.
Thierno ñoo bokk fee Thiès de. Thier këram, waa këram sax mënuñoo ànd ak moom. Thier mënta dajale ñaar nit. Élection bu amoon buntu këram, waa këram duñ ko voté.
Fu mu dëkk si Thiès?
Ah, fàtt naa sax fu mu dëkk, te pourtant dem naa fa de. Bii way juróom bu góor bi mu génnee àdduna ba muy nekk jamonoy Macky Sall, dem naa fa. Mais mënuma la wax fii la dëkk ndax xol bu bon.
République des valeurs, réewu ngor.
Waaw, te République des valeurs am boobu noonu, man mii bokk naa si ñu ko jàppale ba mu mën a sotti. Dakar gii la ko lancé. Samay xale, samay nit, xale yi xam ne man maa leen daan jàngal si club d'anglais yi, maa leen daan formé, maa leen boole, dañ doon am ay compétition nationale yu doon participer, ELA, English Lovers Awards, maa leen daan encadré. Daan nañ dem si Thier, temps yooyu mu ngi nekkoon ministre. Pour mu mën see jàpp jamono jooju. Ba mu bëggee lancer République des valeurs, maa ko defal kaar yu am solo muy yóbbu xale yi, ñoo ko dimbali pour mu mën a taxawal loolu. Mu nekk loo xam ne ba fi ñu toog ni amul reconnaissance.
Yow tooñ nga ñu.
Amul reconnaissance.
Yaa ñu indil coow lii.
Boobu da nga doon yaakaar ne am na Da ngay yaakaar ne am na valeur.
Coowal ASER li yëpp yow la.
Ndekete jegewul am Da ngay yaakaar ne am na valeur jamono jooju, ndekete amul valeur.
Ma ne coowal ASER li yëpp ndekete yow la.
Jegewu ko sax. Jegewul am valeur. Moo snapper am, seen snapper bi sax.
Kan la bokkum?
Bokkum mooy seen snapper temps fu ñu dem moom mooy photo.
Azir.
Moo amul liggéey.
Mën na ko ci Azir.
Waaw, wër di photo Aziram boobu xam nga ne doxul. Parce que mënta ànd ak ñaari nit.
Moom mii fa la bokk de.
Ah non, Aya deful loolu, Aya deful loolu, Aya deful loolu, Aya deful loolu, Aya deful loolu. Fekk kuy wër di snap ngay, non, mënta ànd ak moom, mënta ànd ak moom.
Mais ñoom lu ñuy waajal?
Waajaluñ dara lu dul teg xel. Xam nga am na ñoo xam ne mënuñoo ànd, dañuy ànd àndalu, mais mënuñoo ànd.
Seen retaan dafa mel ni sincère wul de.
Mësul sincère. Parce que Thierno Alassane Sall li mu wax gëmu ko ci ñoom. Parce que ku nekk am na foo toog xalab sa morom. Barthélémy Dias ak ñoom guerre la woon. Tey jii bu ne dañoo ànd, Abdou Mbow jóge fële, Abdou Mbow ak Thierno Alassane Sall daanuñu laale. Ñoom ñi bëgg ànd nag pour daa am benn nit buñ bañandoo, moo tax bañandoo benn nit moo tax ñuy jéem a ànd àndalu. La preuve, élection législative yi am amuloon ñu ànd ci ñoom. Sàmm sa kàddu. Sàmm sa kàddu googu na la mujje?
Jouru élection, résultat bi mu génn ci la tas.
Maa la wax loolu. Bi ñu jógee foofu, bi ñu jógee teg nañ benn front tuddee ko FDR.
Mor ne.
Si la ñu bari génne, ay Anta Babacar Ngom ak ñoom ñëpp bàyyi dem. Est-ce que da nga gisati Anta toppati leen? Anta toppatu leen de. Pape Djibril Fall, est-ce que da nga koo gis si photo yi? Moom nay wër di nettali loo xam ne amul rek. Moom looloo ko neex, di wër di wax loo xam ne amul, ay histoire yu amul fenn. Ay kii ba mu bëggee nooy amul oxygène, dafa dem géej ga. Lu nee la Pape Djibril Fall di wax. Ay pâte dentifrice bi da ngay wut mbuus ñu dagg ko jaay ko 100 francs wax. Ay étudiantes yi ban ñëwee ne ma néeg ba 18 lañ fa. Man daal, man Pape Djibril Fall moom dafa am problème quoi. Ay jesneer moom dafa am problème. Pape Djibril Fall zéro xam-xam, zéro, ndekete arnaque la. Pape Djibril Fall ndekete si 21e siècle bi arnaque bi gën a rëy moom la si wàllum politique. Ndax na nu ñun ñëpp.
Menace.
Billaay, ndekete Pape Djibril Fall da doon toog ca fële di layam layam, ni mu tudd seen émission ba bi xam ne amatul buzz léegi.
Jàkkaarloo.
Émission bi léegi xam ne ñañ fay invité, ndeysaan, kenn xamu leen fenn. Démb sax ki ko daan présenté wu ko, nga xam ne ñii daanu nañ. Temps yi ñu ngi wër di jooy rek, ndeysaan.
Est-ce que demul congé?
Non, dañuy wër di jooy dara. Affaire yee metti seen côté, dafa metti. Pape Djibril Fall moomee fa la daan toog di ñu nax. Ndekete saa yi amul benn xam-xam. Bi mu ñëwee ba wàcce seen politique nag, découvrir nag ci xam-xam. Xam nga wax ci Ousmane Sonko dafa neex, parce que boo wax ci Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, ñii ni dañ lay déglu, mais boo ko bés boo ko bàyyi wax ci leneen, ñii ni dañ lay bàyyi.
Jërëjëf.
Rawatina si li ngay wax amul xam, di wax ci leneen, ñii ni dañ ko en grosso modo mais Dakar noonu la demee.
Merci Daouda.
Bon, xam nga malheureusement nag dañoo nekk ci réew moo xam ne information day wàcc, mais yenn suñuy tas.